Kenn ku ci ne su ma la yoroon loolu laa lay digal, parce que tey bu dee ci wàllu xeex tey jii, ki nga xamante ni mooy njool mi, bu ko kee tafoo, coup bi mu war a dóor ci moom dootu ko mën a dóor.
Ko mën a door.
Waaw, loolu laa gis.
Mel ni sa doomu ndey arbitre combat bi.
Ndeysaan, ndeysaan, kenn du moom. Waaye nag nañu bàyyi xel ni bu ñu ko gis rek ci image yi yaakaar ni dañoo ñëw bëgg a arbitrer.
Arbitre national la.
Dañoo def formation ba génn, am seeni diplôme, war a arbitrer. Na jën, waaw, nañ ci bàyyi xel. Non yooyu.
Doyen.
Ndeysaan.
Combat bi.
Ndeysaan.
Combat bi, doyen.
Ndeysaan.
Combat la ci biir combat yi.
Ma ni wure wa dem na këng paap.
Waxi mag dem dañ taali.
Bàgg war na mbaam.
Lu waaye doon jaay léegi mu lamb.
Maa la wax loolu, li xale yi doon xas-xas loo depuis ay ñaari weer.
Déggal public ba.
Ndeysaan, déggatoo kenn ku dul ñun ñuy wax ak tëggkat yi.
Arbitre ba soufflé na.
Jàppante.
Amul rendre observation.
Déedéet, yaakaaruma ko. Tàqali ko, gis nga ko. Ndeysaan, daw na jël ko. Luy xew?
Boy Reef.
Ndeysaan, Boy Reef la ñu ko doon wax, dafa mel ni lu ko dégg. Jàppante ñaari xale yi, kenn ku ci ne am nga ñaari loxo ci ngem.
Ragalante wunde.
Déedéet, ma ngay rokkas.
May door Fils de BM.
Fils de BM ma ngay door ca suuf. Ndeysaan, ma ngi koy xañ jàpp ba.
Moom jàpp na.
Ma ngi koy xañ jàpp ba. Waaye Fils de BM fi mu jàpp moo ma gënal.
Fils de BM waa jàppama gën a.
Jàppam man moo ma gënal.
Moo suti cer na.
Ndeysaan, Fils de BM.
Daa jàpp ba pare.
Ñu fàttali leen ni Boy Reef moo ñu wan ginnaaw.
Ñu wan ginnaaw.
Fils de BM moom lañ jàkkaar lool. Ñaari xale yi dëbbante nañu sol. Épreuve de physique. Ña ngay nattante di xool. Boy Reef dafa bëgg mu sigi. Boy Reef ma ngi koy surxal, ma ngay door moyul. Ma ngay ut ngemb moom. Boy Reef a ngay ut ngemb. Waaye jàpp bi nga xamante ni moom la kii am moom a gënal Fils de BM.
Moo gën a assuré prise ama gën a wóor.
Dafa mel ni ci cofu ngemb li la cof. Waaye li mu jàpp moom a gënal.
Jàpp aha.
Ma ngay ut loxo góos ba, ndax da ko bëgg a zongale wala lu muy def? Ndax dafa bëgg a zongale wala lan lay def?
Ndenge ñu Boy Reef bee ko.
Moo ko sonal. Boy Reef fi mu jàpp baaxul. Ca cafu ngemb la, ca roof ba la jàpp, amul ngemb, rëcc na.
Loxo droite ba nag jàpp na normal moom Boy Reef.
Waaw, kenn ku ci ne sa loxo droite jàpp na, pap.
Droite jàpp na.
Ndax fii mbootum tàqalikoo mënu fee am. Ndax fii mbootum tàqalikoo mënu fee am. Ay, bëtt na ko, bëtt na ko mu door ko, bëtt na ko mu door ko, bëtt na ko mu door ko moom Boy Reef. Boy Reef flexionné, bëtt ko, mbaa doo toog, dëju na, tuur na ko, lu xew?
La ilaha illallah.
Amagul ndeysaan, luy xew? Daan na ko, daan na ko.
BM mooy bandi.
Daan na ko.
Fils de BM mooy Fils de BM mooy Fils de BM mooy bandi.
Jël ba rëy na. Jël ba rëy na, nañ xaar arbitre bi. Jël ba rëy na, nañu xaar arbitre bi.
Signalé na ko, yëkkati na loxoom.
Jël ba rëy na, nañu xaar arbitre bi.
Signalé na ko.
Allahu akbar.
Signalé na ko.
Boy Reef bañ na.
Sama doyen ngi.
Boy Reef bañ na.
Bu ma reporté woon ba Ba mu tas te feelu.
Boy Reef bañ na. La ilaha illallah.
Su ma tëddee tey du ma nelaw.
Boy Reef jaaxle na, xamul la xew.
Est-ce que Est-ce que lii du première défaite am?
Boy Reef nee na daanuwul. Boy Reef nee na daanuwul. Boy Reef nee na daanuwul.
Daanoom bu njëkk tey la.
Xamu ko, xamu ko. Xamu ko.
Daanoom bu njëkk tey la.
Xamu ko.
Fils de BM mi musiba la de.
Xamu ko, xamul defet ndeysaan.
Fils de BM mi musiba la.
Xamul defet ndeysaan, waaye daanu na.
Daanu na. Daanu na.
Daanu na. Gisoo taat woo, xoolal ngemb la.
Jël ba leer.
Non, xool leen ngemb la. Oh, xool leen ma ngemb la. Mi ngi noonu.
Confirmé nañu.
Confirmé nañu ko ndeysaan. Loolu am na.
Confirmé nañu.
Am na, Pambeng am na.
Am na, mi ngi noonu.
Bu demee ba seetaan ko dina xam ne am na.
Am na.
Defet moo neexul. Ma ne defet moo neexul.
Moo neexul waaye am.
Mborum Sawru Faal ma daan na.
Ah, Sawro ko yor.
Mborum Sawru Faal ma daan na moom. Mborum Sawru Faal ma daan na moom Fils de BM.
Sawru nag moom. Daanaan la boo xam.
Waaw, ndeysaan.
Ma ne ko te mu ngi waaj bis nag.
Am na, am na.
Laa dëkk fii Ndereb.
Waaw waaw.
Ndereb fii laa dëkk. Ragal du fa dëkk. Dugal ma ci barke maam.
Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Balla Gaye maa ko yor, ñëpp xam na ko. Balla Gaye maa ko yor. Day dugg ci garab.
Aja, merci.
Waaw waaw. Nuyu naa la, Fils de BM.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Fay naa la.
Yaa ngi jàmm baax?
Maa ngi jàmm bu baax, waaw.
Mais combat bi, confiance bi lan la?
Mais man xale laa. Billaahi wallaahi taala, li may liggéey du pour ñii.
Mel ni adversaire bi da nga yaa ko mën, yaa ko ëpp doole.
Barke maam Seera Fall. Barke alxuraanu ko rek moo mag, mais maa ko mun, maa ko doole, barke maam Seera Fall.
Mais ëllëgu BM, Fils de
Na ma waa Bawol ñaanal, jàppale ma. Dama am combat le 27.
Le 27.
Le 27 dama am combat.
Guy gi ak Kale Moussa Ndoye.
Ne ko la waa ci suur combat Mbaye Guy gi Moussa Ndoye. Kii damaa ñaanal léegi, damaa fekk fii andi dara booba ne ma man la faral, ñaanal ma victoire bi, yow laa ko may, dégg nga.
Kan nga am le 27?
Le 27 maa ngi am Caatu Jokkul.
Caatu Jokol.
Caatu Jokkul laa war a bëri, waaw.
Am nga combat.
Barke la, comme nii laay demee nii, teel a pare laay def, ñëw jàpp ko daan ko. Billaay wallaay taala, fi ma teg sama bët, billaahi du prix, barke maam Seera Fall. Waa dees ñaaxarañ loo, barke alxuraanu karim, su ma jëloon ab combat, jël nit mën ko fuuf, ñu fay ma 200 millions, mu néew bu ko jël, barke maam Seera Fall du ma ko jël. Billaay wallaay taala, maak moom lu yàgg la quoi, barke Seydina Mohamed, muy suñu grand son ci man nag, barke Seydina Mohamed. Billaay walaay taala, damay toog du ma yor dara, mu jékkee-jékki ne ma xool sa téléphone, ngay gis ay 100 000, ay 200 000, doo comprendre sax, aw ma lu ma ko fayee quoi.
Dara kon ndax ñaa.
Barke Seydina Mohamed.
Première défaite am.
Feeg ñaaxarañ loo ngi topp sama ginnaaw, kenn du ma daan fi, yabu ma ko sax.